Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala ba barakaatoon, mbokki internet table ànd ak maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Du ndogtal képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawat na xarit ak soppeek am jàmm yi. Da nga bees ci seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu, vidéo bu ñëw nga mën ko daal seetaan ba pare nag bul fàtte aimé vidéo bi, c'est très important. Tey nag damay daal di sant bu baax a baax Boubacar Sissoko. Boubacar Sissoko maa nga foofee ca Dakar di jaay ay yére yu rafet. Boo ngeen gisee li rafet lii moo ma ko jox, moom Boubacar Sissoko. Macha Allah, maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax dañoo wax ne ku la defal lu baax nga wax ko dëggantaan dara nekku ci. Ndaxte gis nañ ne man ak moom bañ xamanteeg léegi, c'est la première fois ñu door a xamante. Waaye nag si waxtaan bu ñu waxtaan ci la daal di dindi yére rafet bi ak yeneen jox ma ko, na ma dee ko sol di ko dugal nag si fi nga xam ne nag mooy booy dem fu man ne ay concert rek yu ni mel, nga mën di sañse, di sañse sañse naas. Macha Allah, li nga ma jox rafet na. Boubacar Sissoko, yàlla na la Yàlla fay. Madame gis na la, madame Bébé Diarra gis na la, franchement mi sant na la, gërëm na la, wet sa sant naa la. Franchement li ma sol rafet na lool. Ku ko gis ci scène bi dana xam ne tey moom Dieng Saala dafa daal di sañse. Ñu ngi lay jaajëfal Boubacar Sissoko, di ñaan Yàlla na xéwal gi daal di gën a yokk bu baax a baax a baax a baax. Foofu laay daal di jaar daal di nuyu samay quelques pieds yëpp, di leen jaajëfal leen rek du kontaan si yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag dafa am ñu ma woo téléphone di ma laaj lan mooy dindi masturbation. Aussi tamit dañ koy def te mënuñu ko bàyyi. Masturbation lu ci ëpp ci góor ñu koy def leen la muy rab. Rab day daal di lay dof la lu ñàkk fayda nga di ko def, nga topp nekk ci tataay Dakar yi di ci riisu xale yi jigéen ñi, yooyu yëpp rab moo la koy def. Yéen da ngeen war a yeewu seen bopp baax a baax, ndax doomu aadama am na fu mu toll war na mën a xam ne carrément li mu nekk ni du ak tayif. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen di masturbation, masturbation bu metti bi te mënu ngeen ko bàyyi, te xam ngeen ne lii lu leen di lor la, te xam ngeen ne am na ak njëlbeen mais amul ak mujj, te mën ngeen ko bàyyi. Franchement su ngeen ma jokkoo ak man dinaa leen ci jàppale bu baax a baax a baax ba ngeen tàggoog loolu si kàttanu Yàlla suñu borom. Bu ko defee nag ngeen mën a nekk en l'aise, parce que góor gu nekk war nga mën a nekk en l'aise, war a mën a dëgër ba boo jàkkaarloo sa soxna mën a man li nga xam ne moom la mooy waar yi, ndaxte waar yi moom dafa nekk waar woo xam ne kenn du jaas daal, warul di jaas. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a amee masturbation, moo xam yéen a def wala boog yéen a def masturbation, maa ngi jégalu, yéen a def masturbation te bëgg koo bàyyi, man ngeen maa jokkoo ak man 77 873 43 60, 77 873 43 60. Su ko defee rek ñu daal di man di daal di mën a jëflante ak yow. Bu ko defee mën a dindi la bu baax ba nga dindi li nga xam ne mooy masturbation boobu lay mën a dañ ci yow. Su fekkee nag ñi nga xam ne dañ koy def parfois tey ñu bàyyi ko, maanaam weer bi benn yoon rek lañ ko ci def, nañ xam ne loolu tàmm guñ tàmmal seen yaram yu ne mel. Yaram loo ko tàmmal rek loolu lay continuer, yaram loo ko tàmmal loolu lay continuer. Kon war nañuy góorgóorlu bu baax a baax di farlu, ndax farlu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndaxte loolu dafay tax nga mën a daal di gën a nekk en l'aise, parce que boo farloo rek yu bare bare bari dañ ci mën a daal di mucc. Aussi tamit su fekkee ne nag dem nañ ba xam ne lii moom tayif la, ndax taamu la wala saytaane moo leen ciy dugal, nañu faral di jàng xasida, parce que da ci nekk loo xam ne lu am solo la, wala alxuraan nga di ko jàng, xasida bu ñu mën ne wakkaana xaqan, wala xasida bu ci mën ne tuxfatu, da lay dindi ci yu bare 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 bare. Kon ñu ci daal di góorgóorlu bu baax a baax a baax. En tout cas daal, yow mi amee masturbation te jàpp ne toujours yaa ngi koy def te xam nga ne lii dalay lor, dem nga ba amatoo kàttan, jokkoo ak man 77 873 43 60, dañ leen ko daal di teg. La ca topp mooy ngeen daal di dem fële ca Sandaga, marché Sandaga, ngeen jënd yére yu rafet yi nga xam ne moom la ma Boubacar Sissoko jox. Lii moom macha Allah, damaa kontaan tey, damaa sañse. Waaw, Boubacar Sissoko, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na la Yàlla jàppale bu baax a baax a baax. Macha Allah, li nga def nii lu rafet la, lu ñëpp di rafetlu la, macha Allah. Bi ma ñëwee sax dañu doon rafetlu ci yére yi ma sol, macha Allah. Kan moom ko jox? Ma ne leen lii de Boubacar Sissoko moom ma ko daal di jox, sama copain, sama lépp. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, di leen fàttali ne képp koo xam ne am nga looy laaj, woo ma téléphone nga daal ma koy laaj. Su ko defee naa la ci mën a gindi bu baax a baax a baax. Yow mi nga xam ne nag am nga looy laaj te rus ko laaj, mu mën ne tey exemple ci commentaire yi, bu la neexee, comme ni ma la wax rek, boo ma woo téléphone incha Allah dinaa la daal di jàppale bu baax a baax. Bye bye.